Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada, sayyiduna Muhammadin wal ali wa sahbihi sabil nawalil wali. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, njabootu Cheikhuna Ahmadou Bamba Xaadimul Mustafa, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina, njabootu lislaam gépp, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi ñaanal Serigne Touba Cheikh Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Noo ngi ñaanal maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Cheikh Jëmb Fall, yàlla na ko fi yàlla yàggal lool te may ko wér. Kon ci ndigalu Serigne Fallou Fall mi nga xam ne moo toog jotaayu Serigne Abdou Sakour Fall ibnu Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, Serigne Moustapha Fall ibnu Serigne Abdou Sakour Fall moo am mbégte di woo bokki jullit yépp ak bokki taalibe yépp ci bis bu tedd bi nga xam ne mi ngi ko jagleel waajuram wu tedd wa, liggéeykatu lislaam bu tedd boobee nga xam ne moo mujj wutu maam Cheikh Ibrahima Fall ci ay leeram. Kañ lay am? Samedi le 16 mars 2019. Fan la ñu koy defee? Ma ngay am ci dëkk bu rëy ba, mooy Touba Parma. Ko fa séenee ànd ak fédération maam Cheikh Ibrahima Fall ci njiitu Serigne Saliou Ndiaye, fa séene ko ànd ak daayira Saxaadatu Muridina Touba Parma ci njiitu Serigne Modou Mbeng, waaye fas yéene koo ànd ak kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah. Kon bis baa ngoog, bisu sant ak fàttaliku ak ñaanal jàmbaar lislaam ju Serigne Abdou Sakour Fall ibnu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Waaw, naka la ñu fas yéene dunde bis ba? Kon programme baa ngi nii. Suñu xëyee li ko dalee 14h ba 19h30, daañu ne ci li nga xam ne moom sëriñ bi daan jiital ci lépp lu muy def, muy jàng alxuraanul karim. Buñ ca jógee 19h30 ba 20h, daañu nekk li nga xam ne moom mooy wàllu bernde yi, muy xewal yi. 20h ba 22h, xam ngeen ne kuréelu xasida yépp ak mu ko rajaskat yépp, Sëriñ Saliou Seck, Sëriñ Mor Kassé, Alhaji Paate Mbaye, ñoom ñëpp incha allahu taala ñu ngi leen di xaar ci bis ba, ndax seen bisa. Bu ñu jógee ci wàllu rajas bi kon ak kuréelu xasida yi, bu 22h ba minuit ci la ñu nag daal di tàbbi ci li nga xam ne mooy sikkar, ndax ku xam bisu maam Cheikh Ibrahima Fall wax sikkar. Su ñu demee ba minuit nag, diggante minuit ak 1h du matin ci la ñuy waxtaan. Waxtaan yi ñu ngi ci séntu mboolem mboolem xam-xam yépp, ku mel ni sëñ Jogo Jóob Baye Fall, bokk yi nga xam ne ñu ngi waxtaan ci li nga xam ne mooy dundal yoon bi, fàttali ni maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridina jàngale ak taalibe, waaye ni ko sëriñ Abdou Sakour dundale, jaay ak njuréem Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridina jënd ko ak taalibe. Incha allahu taala dañ leen waxtaanal ci taxawaay yooyu. Li ko dalee 1 heure nag ba ñuy julli fajar mu sant.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, soppe yi ci Yàlla, asalaamualeykum wa rahmatullah. Jàmmi Serigne Touba, barkeb Serigne Touba, yërmande Serigne Touba, yàlla na sotteeku suñ ko daj àdduna bi yëpp. Maa ngi gërëm sama xarit, sama rak ci wax ji rafet ji mu wax. Bu ngeen gisee jataay bi, xam ne li doon xew ma xewaat. Lan ma xew? Cant kun yàgg amal, nga xam ne jëmm ci tedd ji nga xam ne fi ay waajuram tegoon tànkam rek teg tànkam. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram. Sëriñ bi, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla guddal sa fan. Sagu lislaam nga, ñu ngi lay sagoo, ñu ngi lay tiitaroo, ñu ngi lay bëggee. Lan mooy xew? Cant. Cant gi daana am fu ñu ko daa amalee Brescia. Ren sëñ bi taamu yaatal, mu ne fan lay dem? Touba Parma alhamdulilah. Luñ bëgg a def mooy yokk àdduna yëpp daje fi. Kañ lañ koy amal? Mooy samedi le 16 mars. Ñu ngi ciy woo bépp jullit, bépp taalibe, bépp sopp.
Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Serigne Saliou, barke Serigne Touba. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñu ngi leen siyaar yéen ñëpp ci ku nekk turam ak santam. Di wax ni sax daanaka wax ji bàyyi mu wax nga lépp, comme ni nga ko waxee rek, lépp noonu la. Waaw, bis bi nag bisub Serigne Touba la, bisub Maam Serigne Fall la. Ñu ci woo mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp, képp ki wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullahi rek, ñu ngi lay woo ci bis bi, sàkku sab teewaay. Waaw, di wax ni tamit ñu ngi ci woo suñu mbokki jànkati xasida yëpp, waa Reggio Emilia, waa Piacenza ak Brescia ak ñëpp rek, képp ku dégg kii bi rek mooy sa woote. Kon mbokki jullit, mbokki taalibe, kàddu yaa ngi noonu.
Jërë.
Sëriñ Moustapha Fall moom si Abdou Sakor Fall mi ngi fàttali ne bis bi mi ngi ko jagleel jàmbaaru lislaam bi, jàmbaaru yoon wi, maam Thierno Birahim Mbacke Ndaamal daaru. Sëriñ bi moo ngi ci woo waa Daaru Muxti yëpp, di ci woo mbooleem seexu Sëriñ Touba, mbooleem seexi maam Cheikh Rama Fall, bàyyiwul kenn, mi ngi woo ñëpp ci bis.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñu ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Di jiital ci nuyoo bi nag sëñ Muntaxa, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te guddal fanam, naal yi mu naal mu àggale ko ba si bakkanam. Di ñaanal ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp. Di wax nag ci turu fédération Soxna Maam Jaara, ñu ngi woo suñu mbokk soxna yi, di woo fédération Maam Jaara bi yëpp, di ko teg ci loxol suñu présidente muy Soxna Ami Samb, mu jàllaleel ñu ko ci fédération Soxna Jaara bi yëpp, Touba Italie bi yëpp. Ñu ngi woo jigéen, suñu mbokk jigéen ñëpp ci bis bi, di woo ñi nga xamante ni ñoo bokk ak ñoom dëkk bi ak li ko wër, muy suñu mbokk tijaan yi, suñu mbokk xaadar yi, suñu mbokk laayeen yi, suñu mbokk ñaseen yi, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi woo suñu mbokk jigéen ñi ñëpp ñëpp ñëpp, mag ak ndaw, fu jigéen nekk rek ci Italie, ñu ngi lay woo ci bisab maam Cheikh Ibra Fall bi. Di ñaan Yàlla Cheikh Jëmb Fall Yàlla yàggal ko fi lool te wér. Di ñaanal Soxna Jaar it liggéey bi ak naal bi nga xamante ni Yàlla def nañ ñu ànd ko di ko liggéey, ñu ban cee gis suñu bopp, te Yàlla jàppale ñu ci, jàppale ci suñu moroom yi jigéen ñi, ñu di ci ñaax jigéen ñëpp, di wax ne ñu ngi woo ñëpp, di soññ ñëpp, di woo jigéen ñi ñu ñëw jàpp ci bis bi, jàpp ci liggéey bi, ñëw ci waañ wi, bàyyiwuñu kenn, fàttewuñu kenn. Ñu ngi woo ñëpp ñëpp, fu jigéen nekk rek ñu ngi lay woo ci bis bi, te xam ni ko dégg rek mooy sa yëgal, mooy sa woote.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatuh. Suñu mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Sëriñ Bachir, Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di ñaanal Cheikh Jëmb Fall mu yàgg fi lool te wér. Jërë ngeen jëf, ñu ngi sant, ñu ngi leen di woo nag ci bis bi mooy le 16 mars. Di woo fédération Mame Seydou Ndiaye, ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñun di liggéey liggéey bu sell boobu nga xam ne Soxna Dieng Ndiaye ko jiite. Di woo waa Touba Zingonia, di woo waa Touba Rimini, di woo waa Touba Piacenza, waa Touba Reggio Emilia, di woo waa Touba Toscana. Ñu ngi leen di woo ci bis bu am solo bi nga xamante ni que sëñ Moustapha bu maam sëñ Abdou Sakkoor, maam Cheikh Ibrahima Fall moo koy woote Parma. Ñu ngi leen ciy woo yéen ñëpp, ngeen ñëw jàpp ci bis bi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Baax Faal may ñu leer, may ñu loo santul nangooy Faal la waaw leen góor la baax daa ku ñu fi Faal dañuy roon ku saa daa fees nga ñibbee Faal la waaw leen góor la.
Bu Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Mustafa, la ilaha illallah. Noo ngi ñaan dana ñaan, Yàlla ñaan yépp nangoo ci nuuru la ilaha illallah.
Kon mbokk yi, sëñ Moussa Sakor mi ngi ànd ak gàddaay Soxna Muridina Touba Parma, ànd ak mboolem njaboot maam Cheikh Ibrahima Fall gi ne ci Italie, di ko yëgal waa France, waa Espagne, waa Belgique, di ko yëgal tam waa Hollande, waaye di ko yëgal mbooleem fa ab taalibe nekk daal, di leen woo yoon ñëpp. Kañ? Samedi 16 ci weeru mars 2019, fu ñu koy defee ca dëkk ba nga xam ne moom mooy Parma, muy kër Serigne Touba ga nekk ca Fidenza, via Codoro numéro 107. Serigne bi nee na mi ngi ko yëgal bokk jullit yëpp. Képp ku ci bëgg a am lu la leer, nga woote ci 380 64 40 612. Noo ngi ñaan Yàlla nañ ci àgg ak jàmm te day ci ak ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.